Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Mbokk yi ñuy topp ci internet bi, rawatina ci chaîne bi muy Serigne Djily TV ak ci TikTok bi. Mbokk yi, ñu ngi leen di nuyu, ñu ngi leen di ziyaara, ñu ngi leen di baal xaq, ñu ngi leen di baalu xaq, ñu ngi leen di ñaanal jàmm ak tawfiq saadatu daari ni ñu ngi koy sàkku ci yéen. Mbokk yi, ñu ngi leen di ziyaara ci àjjuma ji, di leen wax aljumaa mubaraka, comme niñ koy baaxoo yéen di ànd ak yéen saa yu ne ci àjjuma ju ne ñaare ci ay tegtal yu ñu leen di baaxee ci bari ñu koy jukkee ci alxuraanul karim. Tey nag dañu dikk ak yéen ci saar wu ñuy wax sooratu Yuusuf, muy saar woo xam ne saar wu kiimaane la, saar wu bari ay njariñ la, rawatina ci wàllu ubbeeku. Xam ngeen ne saaru Yuusuf mooy saar wi nga xam ne moo tàmbalee ci nettali gént ba noppi tëje ko, ndax mi ngi tàmbalee ci gént gi yonent Yàlla Yuusuf géntoon. Te wax nañ ne booba 7 at la amoon, ñuy wax ne 12 at la am. Mooy fi muy wax ne yaabati inni ra'aytu ahada ashara kawkaban wa shamsa wal qamara ra'aytuhum li sajidin. Bi mu géntee fukki biddéew yi ak benn ak jant beeg weer wi yépp ànd ak moom di ko sujootal, te loolu ba muy nekk gone la ko géntoon. Bala cay xew xew ca nga seetlu na ba saar way jeexit, daanaka fi mu ko tëje mooy yaa abati haza ta'wilu ru'yaay. Ginnaaw ba suñ boroom dëggalee gént googu, mu ne ko yow sama baay day, yi mooy gént ga ma géntoon ba may nekk gone, te mooy bañ ko fekkee Misra, moom ak doomu baayam yeeg ak waajuram ya, ñu ànd ak moom su jootal ko, màggal ko. Kon ba la ci xew ay kiimaan yu bari xew ci diggante ba. Kon saar la boo xam ne wuñ mën a jàngate, yu ñu mën a jàngat la yu baree bare, ndax borom bi subhaanahu wa taala foofu jàngal nañu fa ne képp koo xam ne feebar nga, bul ñàkk yaakaar, ak wér mën naa ñëw. Képp koo xam ne sori nga, wala boog gis nga sa mbokk moo xam ne réer na la, gisatoo ko, dem na, bul ñàkk yaakaar, ndax Yàlla mën na ko delloosi. Képp koo xam ne yaa ngi ci njàqare, bul ñàkk yaakaar, Yàlla mën na koo teggi. Képp koo xam ne yaa ngi ci ay jafe-jafe, bul ñàkk yaakaar, Yàlla mën na ko dindi. Képp koo xam ne dëgmal nga dara, nang ci jub kocc rek, Yàlla mën na ko sottal. Te loolu boo ko jàngatee ci saar wi yépp feeñ na ci. Muy saar boo xam ne nag bu bari kiimaan la, bu bari njariñ la, rawatina ci wàllu ubbeeku. Ñu leen ci baaxe benn tegtal boo xam ne moom it ci koo xam ne yaa ngi xëccoo dara, bëgg a falu, wala boog bëgg nga doon kilifa gu mag, jàppal tegtal bi ñu la ciy jox. Dangay bind sooratu Yuusuf, saar wi, waaye nag garab gu ñuy wax sanceer, garabu sanceer ci ngay wut xalima, mooy doon xalima gi nga xam ne moo koy binde. Xam nga xalima yow liñ ci gën a xam mooy banti xat, waaye banti sanceer ngay def xalima, bind ko saar wi ba mu jeex. Bu fekkee koo xam ne day xëccoo ak falu, maanaam day nit di lijjanti ñu bëgg koo fal ci poste wala yu mel noonu, boobaa day bàyyi ba naaj wi tàng jër, mu sangoo ko benn yoon wala mu sangoo ko 7 fan. Day bàyyi ba naaj wi tàng digg bëccëg ci la koy sangoo. Mooy ki nga xam ne bëgg na place. Bu fekkee koo xam ne daa bëgg doon kilifa rek, Moom man guddi la koy sangoo, na bàyyi ba guddi mu koy sangoo guddi. Moom nag tegtal boo am solo la ci wàll woowu, xam ne dana ko yombal, ndax ñaan mën naa fekk lu jafe woon mu jàppandal ko, mën naa fekk lu sori mu xëcc ko mu jege, mën naa fekk it loo xam ne danga réer, xamoo woon yoon wi, mu gindi la teg la ci yoon. Yooyu yëpp ñaan la koy def. Rawatina nag Alxuraan, nga xam ne waxi borom bi subhaanahu wa taala, ay njariñam Yàlla rek a xam num toll. Kon mbokk yi, loolu lañ leen indiloon tey jii, di ko barkeeloo ci àjjuma ji. Di la fàttali na ngay wéy di abonné ci chaîne bi ak di ko tasaare, ndax bokk na ci li koy dundal. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu.